Combat bi doxoon ci diggante ki nga xamante ni moo fi nekkoon roi des arènes wala sax nekk ko ñaari yoon di Bombardier ak ki nga xamante ni moo jël ci kawam lii di roi des arènes di Eumeu Sène borom Tay Shinger. Waaye nag combat bi neexoon na loolu ginnaaw nag ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène amoon ndam ci kanamu Bombardier le 27 mars bii rek ñu génn la woon. Waaye nag coow li bëri na woon na loolu ndaxte ki nga xamante ni mooy promoteur ba dafa bañoon li nga xamante ni ñu teg lii di combat boobu mu doon organiser foofee ca arène nationale ci bépp télé boo xamante ni yaa ngi fii biir Sénégal. Waaye nag loolee bëri woon coow loolu ba ki nga xamante ni mooy El Hadji Bécaye Mbaye nekk ab animateur nekk foofee ca 2STV, moom nag dafa meroon ba futtu loolu. Loolee sax moo taxoon mu ne di dànkaafu télé yu nekk biir Sénégal rek ñu bañ a def li nga xamante ni mooy promotion si li nga xamante ni mooy combat yooyu promoteur yi di tëgg rek bañ télé yooyu diffuser ko. Waaye nag loolee nga xamante ni ay kàddu yu Bécaye Mbaye yëkkati woon la foofee ca benn émission ca 2STV ñu ko naan L'Oeil du Tigre. Bécaye Mbaye nag dafa meroon loolu ba li nga xamante ni mu ngi dànkaafu promoteur yow xamante ni saa yu tëggee seen combat rek dañuy def lii di promotion, te promotion yooyu kenn du leen ko defal lu dul télé yi wala rajo yi. Moom sax dem na ba naan 2STV ak Sen TV promoteur boo xamante ni dafay bañ ñu teg combat am bu kenn defati li nga xamante ni mooy promotion ci combat yooyu ñu tëgg, ndax télé yi rek ñooy def seen promotion, te bu ñu noppee rek seen jour combat ñu indi beneen xar-xar kanam naan bu benn télé teg sama li nga xamante ni mooy samay combat. Loolee li ko waral kenn xamu ko, waaye nag ku xam Gaston Mbengue xam ne kat moom du jël làmmiñam rek denc ko ci poosam. Moom nag tontu na ki nga xamante ni mooy animateur bu 2STV di Bécaye Mbaye, mu ngi ko naan nag bu mu ñëwati mukk samay manifestation ndaxte sans man rek loolee du ñu am ay image yu ñu teg ci Bantamba. Moom Gaston Mbengue rek moo waxaat nee na ki nga xamante ni mooy wala sax ki nga xamante ni mooy animateur boobee nekk foofee ca 2STV di Bécaye Mbaye, moom Gaston Mbengue mu ngi koy dànkaafu naan ko bu mu ñëwaat samay làmb ndaxte Bantamba du dara sans làmb ji. Kon nag loolee la Gaston Mbengue wax. Waaye nag bu ñu fi jógee combat boobee nga xamante ni doxoon ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier, jamono ji ñi di waa CNG dañoo sanctionné Eumeu Sène lu tollook 3 millions 400 mille. Kii di Bombardier nag ñu sanctionné ko lu tollook 1 million 200 et poussière. Loolee nag ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu ci làmb ji jamono ji nga xamante ni lu mu méttee loolu dafa métti ba jéggi dayo waa ñii di waa CNG di sanctionné ñii di mbër yi rek.